Rajo Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di rafetlu ni ngeen àndee ak ñun waxtu ànd ak yéen seen émission Xalass. Suñu journal fait divers jot na, ñuy am mbégte bu baax a baax di ci ànd ak yéen. Journal fait divers bi, fii nga xam ne fi la ñuy déggee yu garaaw yi, fi la ñuy jàngee ci àdduna, fi la ñuy xamee, fi la ñuy ràññee lu bare bari ci tolluwaayu jamono, jamono jekk ni muy doxee. Xalaas ñu di ko suivre fu nekk ci réew mi, ci bitim réew. En tout cas ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, dellu gërëmaat inspecteur Mamadou Ndoye Bane. Maa ngi lay nuyu bu baax, Ndoye.
Waa sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ana sa gos bi?
Dafa nekk ci yitte nag.
Ah, ci yitte.
Daa nekk ci yitte yu am solo sax.
moom ci Ci sama Waaw, gos bi day mu ngi noonu rek.
yu am solo sax kay.
Di ziar paas, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi déglu rek, ñi ci internet yeeg, ñi ci biir kër yeeg, ñëpp ñi nga xam ne suñu yeewoo lañ koy déglu, ñii suñu wàccee, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci yeneen pays yi nga xam ne heure yi bokkul, nga xam ne guddi lañ koy déglu. Ñi ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla muy Yàlla borom jàmm, Yàlla na defal ñëpp jàmm. Ñi bëgg jàmm, Yàlla na leen yokk, Yàlla yokk jàmm, augmenté ci jàmm ji ci seen xel, augmenté jàmm ji ci seen xol. Jàmm ci xol ak ci xel dina indi jàmm ci askan wi.
Mais Ndoye Bane, Dafa mel ne tendance bi daa changé.
waaw. Waaw.
Ndax xam nga démb dama laa àll fii samay weer.
waaw. Waaw.
Nga takk ko.
Waaw.
Ma photo la ci.
Waaw.
Jël photo bi dugal ko ci compte Instagram bu Xalaas.
Waaw.
Muy Xalaas RFM l'officiel.
Waaw.
Xalaas RFM l'officiel.
Waaw.
Di laaj say soppe foofa, mais ban yow tey boo ne woon candidat ci présidentielle yi.
Waaw.
Ah, di nga yëngal réew mi.
Déet waay.
Ah.
Ah.
Ban tendance bi soppeeku A sopp la rek.
lu gars yi wax. Mais jigéen ñi Jigéen ñee ma sopp man.
yow kay demal xool. Même góor ñi sax.
Moom mais jigéen ñi ci ëpp.
Même góor, gis nga bis ba nga ne laal sa téléphone jëkkër sàcc la.
noonu man bu ma génn Waaw, keroog jigéen
Ca la ralliement yi commencé.
Waaw, ca la ma yenn góor ñi.
Voilà.
Waaw.
Ca la ralliement yi commencé.
Jour boobu Jour boobu jigéen ñu bari raté wu.
Ah, mi ngi noonu, àdduna demee noonu.
waaw raté Waaw, àdduna demee noonu.
Passe partout.
Ndiaye.
Yow moom mbégte la ñu am sax su nekk di ànd ak yow ci Xalaas.
Jaajëf sama waa ji.
Su ma nee su ma nee Su ma nee Xalaas ci biir, Xalaas ci biti.
Mbégte bi, mbégte bi, mbégte bi.
Danaa xam Ndoye Bane dina xam. Dóoral ma kii ñu mën a déggante, technicien bi nga koy laaj. Waaw kay.
Waaw, voilà.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay ziar Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la gërëm, ah, parce que yow moom macha Allah fa laa yem.
Sama laa de, bul sori.
Jaajëf.
Maa ngi nuyu ban, di nuyu auditeurs rek internet yëpp, di nuyu sama gars yi waa Car Fadia, gën naa leen nuyu trop. Ak waa marché poisson, sama mère yi nekk foofu.
Tey moom Fan la ci?
Ñoom ñun la ñuy bëggee de. Waa marché poisson.
Daa bëri marché poisson, ban la ci?
Non, bi nekk fii, bi nekk Pikine.
Ah d'accord.
Marché central bi.
Ah d'accord.
Ñuy jaayee jën. Waaw, maire yi. Maire yi nekk foofu.
Dëkk ba Dëkk ba passe, dëkk ba demee na marché central bu poisson.
Waaw, def naa Foofu amoon Directeur ba ak Thierno Mbeng.
Waaw, marché bi ne Pikine bokk. Marché poisson bi ne Pikine.
Waa Thierno.
Thierno Mbeng, ñu ngi koy nuyu.
Thierno Mbengue.
Thierno Mbeng, ñu ngi koy ziar bu baax.
Thierno day daa wax waxu jën, wax waxu jën ba.
Waaw, moom day jën Moo lax mu ni mareyéeri mareyéeri rek.
Thierno Mbengue nga sonn ci.
Waaw, jàmbaar la, noonu la, noonu la am de mbir kat soo ca nekkee da nga koy takk.
Nuyu ko baax a baax, mais également Alioune Thiam également.
Alioune Thiam.
Alioune Thiam, waaw.
Waaw.
Établissement Baye Niass, moom it suñu waaju baax la.
Waaw, Baye Alioune Thiam ak Motin.
Ñu ngi koy gërëm bu baax. Men
Mu amal Motin yi sama copain.
Buñ fi toppee duñ fi jóg.
Mooy sama waay.
Aba ca la mu nekk. Ñu ngi koy ñu ngi koy ñu ngi koy ñu ngi koy ñu ngi ko cay gunge bu baax a baax.
Waaw.
Di ko wax ne ci kanam tuuti rek dana ñëw àndaat ak ñun ci Xalaas. May leen ma gërëm partenaire yi ñuy gunge ci Xalaas, doore ak téléphone bi yëngal jamono, moo di Max Phone mobile.
Max Phone.
Téléphone la bu dikk ci ñaari gamme yu wuute te bëri njëriñ. Bokk na ci modèle Max 10, écran 6,6 pouces, loolu mooy foo ko dégg rek mooy écran bu yaatu la. Mémoire 16 giga plus 2 RAM. Appareil photo bu leer nañ, batterie boo xamante ne ji 6700 milliampères la. Te li gën a neex ci Max 10 bi mooy reconnaissance faciale la, maanaam Face ID.
Sa kanam.
Am na noo koy configurer. Bu la neexee mot de passe bi pour li tijji téléphone bi sa kanam lay doon, ci njëgu yomb nag. Bu weesoo boobu am na modèle
Pour sàcc yi bañ koo sàcc.
Waaw, mi ngi noonu. Ban ban.
Lay lay la, sept code nga ci dugal, sept code. Waaw.
Maa ngi woon ci
fees ak baaraam ak schéma ak numéro yeeg.
Ban maa ngi woon ci Max 10 bi. Ma wax la Max 30 Pro bi nga xamante ne ji mooy le téléphone des professionnels, Ablaye. Téléphone boobu li tax mu baax, li tax nit ñi bëgg ko mooy écran bu yaatu bi 6,6 pouces. Ba pare tey boo ko dugaloon ci ndox génnee ko dara du ci sikk. Mémoire 32 giga mu ànd ak ñetti RAM, xam nga loolu du ay caaxaan. Batterie bu mën a yàgg ba noppi Android 10.0 la, mooy Max Phone modèle Max 30 Pro. 4G, connexion automatique, di jël ñaari puce. Ñu garanti la ko 12 mois. Ñi nga xamante ne dañuy jënd di jaayaat wala ñu soxla ci information yu gën a yaatu ci téléphone Max Phone mobile yi, nañu woote ci 33 834 75 66 wala 78 568 08 98.
78 568 08 98. Beneen partenaire ci xalaas mu di plateforme transfert d'argent bii di Sendwave, nga xam ne suñu mbokki diaspora yi ñoom ñoo ko moom. Ak Sendwave mën nañu yónnee xaalis te duñu fay dara, yónnee xaalis ay soppe ci lu gaaw fi nga toog te doo fay dara. Loolee lu neex la. Yónneel xaalis, télécharger application Sendwave ngir yónnee xaalis bitim réew mu ñëw fii ci réew mi. Ki nga ko yónnee moom it bu jotee ay notification bi ci li matul benn minute mu dem jëli xaalisam ci point Wave bi ko gën a jege. Moom it du fay dara. Te li ci dàq baan mu di cadeau boo xamante ne ñu ngi koy jagle ñi njëkk a def envoi ak code bii di diaspora, 5 euros lañ leen di may ci envoi bi. Beneen partenaire ci xalaas maa ngi la koy wax Passe Partout, semaine bu nekk Optique Vision Plus Sénégal, spécialiste ci wàllu lunette, xeetu lunette boo bëgg nag. Nee nañu dinañu may xalaas. Ñu dañoo war a teg sax fondation xalaas. Ah, nee nañu daal dinañu jël kenn koo xamante ne ji xalaas boo leen koy présenté, ñu defal ko consultation, yóbbu ko ci spécialiste ñu seet ko. Buñ ko bindalee lunette ñu may ko ko. Semaine bu nekk kenn.
Chaque semaine.
157 17 ngeen di jokkoo ak Passe-Partout ngir mu jotaleen ci Optique Vision Plus Sénégal. Ay lunettes vue de près yomb lool 15 000 francs, ay lunettes vue de loin yomb lool 15 000 francs, ay progressif simple 35 000, lunettes ultra UV, lunettes yu wàññi ñaawaay. Ah, am na lumière bleue, am na ay lunettes sur mesure, ànd ak anti reflet. Ci gàttal, Optique Vision Plus Sénégal dañu boole originalité, fiabilité ak rapidité. Ñi ngi fi nga xamante ne ji moom mooy fii ci boori hypermarché exclusive Cypress 2. Téléphone 33 821 54 57, 77 479 63 38. Am nañu Mbour également, Saly Carrefour, te lu yàggatul dara dinañu dégg Optique Vision Plus Sénégal incha Allah Kër Massar.
Kër Massar.
Dañoo bëgg a daj réew mi parce que seen social am doole.
Am na solo.
Ñu doxal tey mu dox
Cheikh Bassirou Abdou Khadre yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin waay.
Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin.
Te ku ni amin yàlla na nga fi yàgg lool te wér.
Amiin.
Cheikh Bassirou Abdou Khadre yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin.
Ku ni amin yàlla na nga fi yàgg te lool te wér.
Amiin.
Ndaw si ëmb noonu te réer.
Aram.
Waaw.
Waaw.
Aram la tudd.
Aram la tudd, Aram Gueye.
Fu mu dëkk?
Aram Gueye mi ngi dëkk, mi ngi doon sëy Kaolack.
Waaw.
Mais dafa nekkoon Kaolack am problème ak ay gorom.
Waaw.
Mu jógee fa ñëw Mbuur.
Ci goro yi.
Matul 30 minutes bu mu duggee ci kër gi.
Léegi mu ni
Daa dugg ci kër gi. Ka ko indi woon daa génn di ñibbi si Dakar. Yéegul péage bi sax ñu woo ko nag ana Aram. Ñu xëy na daa doxantu ji. Aram nee na muy dimanche ba tey kenn gisul.
Njëkkee ma ko jaxase gorom de.
Non, xaaral.
Su doon goro bi rek du dem.
Comprendre ma.
Waaw.
Nga ne Aram.
Da doon sëy Kaolack.
Waaw.
Ba muy sëy Kaolack.
Waaw.
Mu dem ba toll en état. Ba commencé sonn. Di am problème ak ay goroom ak waa kër gi. Mbokk jëkkër ji dem Kaolack jëli ko pour indi ko Mbuur ci seen kër mu toog fa noppalu.
Seen kër famille ñoom.
Non, ci kër wujju peccor gom. Maanaam ki ko jëli.
Waaw.
Jëkkëram ak jëkkëru Aram.
Maanaam Kaolack la doon sëy.
Ay frère lañu, voilà, waaw.
Ah, d'accord.
Léegi ndaw si indi ko Mbuur nag pour yóbbu ko seen kër. Xanaa daw cooleeg yooyu noonu. Ñu ni ko Mbuur mu toog fa pour noppalu. Bu ñu ko indee ba Mbuur, ka ko indi woon teg ko fa nag pour ñibbi si Dakar. Yéegul péage ñu woo ko di ko laaj Aram. Mu ne Aram xëy na kon daa doxantu ji.
Wujju peccor goo ma ko jëli.
Dimanche ba tey, waaw.
Ba léegi.
Wujju peccor go mbaa du ci am problème moom it.
Dimanche ba nii. Ba nii kenn xamul fu Aram dugg. Téléphone am yóbbuwu ko, yóbbuwul benn bagage.
Wujju peccor go mbaa du ci am problème moom it.
Lu baax de moo ko taxoon jóg moom.
Waaw.
Moom lu baax moo ko taxoon jóg.
Moo ko jëlee ci kër goro yi la ko jëlee.
Moo ko jëlee fa mu amee woon ay problème.
Waaw, ca kër goro ya.
Waaw.
Ca kër ga muy sëy.
Fu mu doon sëy, waaw.
Waaw.
Indi ko seen kër fii Mbuur.
Waaw.
Pour mu toog fa noppalu xëy na ba yàlla may ko boppam.
Waaw.
Amoon na aussi ndigalu jëkkëram.
Amoon na ndigg kon dañ ndigg jëkkër jee ko yabal.
Jëkkër ji ma nga bitim réew.
Waaw.
Mais woo na ko boo ko mu ne ko amul benn problème. Ñu indi ko Mbuur.
Léegi kan moo wax ni?
Moom ndaw si kii ko jëlee woon.
Wujju peccor go bi déglu.
Waa kii réer nii Aram Gueye la tudd, sama njëkke la, mook sama jëkkër ñoo bokk ndey ak baay. Au fait dafa nekk jigéenu wérul. Ma demoon nag di ko jëli foofu parce que wérul woon daal, xam nga rek jigéenu wérul. Li ma fa demee di ko jëli nag jour boobu di dimanche bi mu demee, amoon na fa nag tuuti jàppante mook goroom. Par la suite nag laa ko jël indi ko fii ci kër gi. Dañ ko indi rek en moins de 30 minutes mu génn dem. Depuis boobu ba léegi nag gisuñu ko. Ku ko gis nag nga dimbaliñ ci rek ngir yàlla. Sonn nañ toro, wër nañ ko fu nekk. Te jigéenu wérul, amul feebar xel, amul dara. Daa nekk jigéenu wérul rek, xolam neexul. Looloo waral nag mu dem. Déedéet, yóbbuwul dara. Du téléphone am, du dara. Jëmmam jooju dong la yóbbu. Dara topp ko. En fait ñun ñëpp Kaolack lañ nekkoon, Medina Mbaba. Léegi moom muy sëy coofak. Par la suite lañ am kër fii Grand Mbour, ñëw tuxu si fi, mais foofu lañ ko bàyyi woon. Entre temps nag elle est tombée enceinte. Xam nga rek ak jigéen mu doon wax ne yaramam neexul, day miir daanu. Te xam nga jigéen wér na, il faut mu am surveillance. Par la suite nag lañ waxtaan ak jëkkëram. Jëkkëram tamit Wax dëgg Yàlla may ñu ni mën nañoo toog fii ba Yàlla may ko boppam. Boobu nag ci lañ ko indee Mbuur, muy dimanche barki démb la 23 bi, ay 20 heures lañ ko fi indi, balaa 21 heures dem na. Lii daal lañ ci am.
Voilà, mi ngi noonu. Xam naa ni fii ak ngoon dinañ gën a jub, gën a pousse affaire yi.
Jokkoo ak jëkkër.
Lan moo waral dem? Ginnaaw dem na te feebarul, dara jotu ko, dara jotu ko. Dañuy laaj ndax bon ëmb bi, ndax ëmb jëkkër ji la. Ah déet, loolu yëpp dañ ko laaj, c'est des questions yoo xam ni dañ koy laaj. Su fekkee suñ jokkoo ak jëkkër ji danañ wax ni lii.
En tout cas wut naa numéro jëkkër ji. Xam naa ne après bu ñu paree wala fii ngoon dañ jokkoo ak moom.
Maanaam ëmb jëkkër ji, ndax jëkkër ji ko ëmbal nga bëgg a laaj.
Voilà, c'est parce que dem bi.
Waaw.
Xam nga dem bi mën na tax que ni dafa am ku mu joteel. Wala Yàlla tere, Yàlla tere, Yàlla bu lool am. Li may xalaat man, Yàlla bu am. Su fekkee nga def erreur feneen.
Mën na am lu muy nëbb daal.
Gàcce kii la, nga daw. Nga daw làqatu ji. Yooyu yëpp mën na ci am, mën na am tamit histoire la moo tax affaire am lu ko métti mu dem. Yooyu yëpp, point yooyu yëpp leeragul. Pour mu leer.
Mais man gëm naa ne bu fekkonte ne ëmb bi feneen lu jógee fu dul ci jëkkëram, kon dem na balay sori.
Kon du toog ci kër goro yi ba tollu fii.
Voilà, c'est ça. Ak lan la war a jotee goro yi?
Dem na bu
Goro yi moom, goro yi amuñu problème, maire yi amuñu problème. Maire yi seen doomi jigéen yi ñooy ay télécommande lañu. Doomi jigéen yi ñooy batterie yi. Doomi jigéen yi su nekkul ca kër ga dugg ji ci sëy problème du am. Maanaam commande, télécommande. Su amul batterie du dox. Maire bi mooy télécommande, batterie yi mooy njëkk yi. Njëkk yi ci boppam ñooy dugg ci biir maire yi, maire yi di réagir.
Di zappé.
Di zappé. Maire bi di zappé fii, di zappé fee, di zappé fii, di zappé fee. Donc yooyu lañ war a
En tout cas fu mu mënti nekk de moom Aram Gueye, fu dul ci ay mbokkam wala ci ay mbokki jëkkëram, na xam ne nekk na fu mu warul ne. Ak état bi mu nekk.
Voilà.
Donc na dem ci ay mbokkam.
Na dem ay mbokkam.
Lu mën a xew na dem rek la ko ci ay weti mbokkam.
Waaw, képp ku ko gis wala ak mu déggoog jëkkëram ci li muy def. Waaw, te Yàlla bu ko dara jot. Moom delluwaat ci sëy ba ci jàmm. Te maire yeeg njëkk yi may nit ñi jàmm. Nit ñi dañoo bëgg jàmm ci réew mi, jàmm ci biir kër yi.
Wax de.
Njaay, kër yi dafa xumbu. Këru Sénégal yi. Barke yonente bi li fi ne kenn ñi mu ko wax.
Léegi li xew cité Sones fële Géejawaay.
Waaw.
Amul leen ciy xibaar?
Cité Sones.
Loolu la.
Waaw, mooy booyu raxaskatu oto bi doon raxas oto ba jàmbur.
Doon
Waaw, doon fooyee pistolet ba.
Fekk ci benn fetal.
Waaw, amaguñ ci dara de. Booy bi tey dafa waroonoo doxantu ji.
Waaw.
Waaw, lijjanti leen loolu. Parce que
Dama waroon lijjanti mbokki booy bi jël pistolet bi ak kañu rey aussi.
Waaw, ak waa ji ñe moom oto bi.
Moom pistolet.
Waaw.
Waaw, ki moom oto bi.
Waaw.
Su ma jumul, un certain Jibi Ndaw la. Ci xibaar yu ñu jot également, poste lay liggéeyee.
Waaw.
Borom oto bi.
Waaw.
Loolu c'est-à-dire info yu ñu la jot rek.
Yu ñu jot nii rek la.
Voilà, exactement. Ki nga xamante ne ji moom moo ko rey. Maanaam borom oto bi ki mu rey benn menuisier la, xale menuisier, ndeysaan. Ndeysaan.
Fekk pistolet bi ci oto ba di ci foo ba rayante.
Non, Nee na ci xibaar yi ñu jot ba tey day raxas oto bi.
Ba rey xale bi.
Waaw.
Bi boîte à gants bi gis ko ci.
Waaw.
Nee na mu jàpp ne pistolet fowukaay la.
Fowukaay.
Mu am na sax ku mu jox photo bi ne ko damay téye nii nga photo ma.
Waaw.
Ku mu jox téléphone ne ko dama bëgg a téye pistolet bi nii nga photo ma.
Waaw.
Après bon.
Xanaa dëkk yi tëjuñu ko woon.
Xam nga nag ngànnaay moom ku ko miinul mënoo ko manipuler.
Et puis non, mais nga c'est que gars yi ñoo war a tàmm ngànnaay da nga koy désarmer.
Moo ko tooyam.
Génne chargeur bi teg nee, xool ba xam bal desu ci, denc chargeur bi, isolé chargeur bi ak arme bi. Su ko defee yooyu du am.
Waaw, loolu.
Mais su fekkee arme bi toujours chargeur baa ngi ci.
Mi armé.
Du baaxul, loolu baaxul.
Yooyu yëpp sax gars yi buñ lay dañ la koy dañ La ciy former.
Jàngal. C'est des mesures de sécurité.
Effectivement.
Ah nga yëndu loolu pour say doom sax, pour keneen ak keneen.
Waaye Yéeme na de, mais topp leen mbir moom ñu xool.
Incha Allah. Ngooñ, jaaykatu ngooñ yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey ci jaaykatu ngooñ yi leen jëm, parce que kii njaay nañu bàyyi nit ñi ñu leen di tooñ. Ñuy dem justice, affaire bi du leer, nit ñi di seetaan di seetaan ba musee mën na am. Waa ji ñu waa ji teg moroomum jaaykatum ngooñam la amal problème depuis daaw ca Covid ba. Waa ji nangu koo fay, dem na justice, mbir ma leerul. Waa ji nag xam naa ni kii ko yoreel xaalis, bis bu dajeek moom
Musiba dana am.
Musiba dina am. Te du jaaykatu ngooñ bi rek moo kii, waa ji rek moo ko yoreel xaalis de. Am na ñeneen ñu ko yoreel xaalis, te waa ji jàmbaar la, day jàmbaar.
Bari na.
Nañ ko déglu.
Dama mës a gëm justice, mas leen di leen yaakaar muy justice Tambacounda. Dama seq ak benn waay. Waaw, turam mi ngi commencé O, santam mi ngi commencé D, mi ngi dëkk Liberté Est Tambacounda. Ci février 2020 bu ma doon liggéeyal ci Misra Diallo Koto ci wàllu ngooñ, mu sàcc sama numéro ci moom, waxate ak man téléphone ba Yàlla dogal ma ñëw fa. Xam nga ñun jaaykatu ngooñ yi fu ne lañ ñuy déggee, te it fu ne la ñuy déggee nit ci ñiy yëngu ci ngooñ. Ba ma fa demee mu yóbbu ma ci àll, ay àll, benn àll bu nekk ginnaaw Dialokoto, won ma ngooñ yu bari, macha Allah. Ma ne ko léegi da ngay bàyyi, comme damaa ñëwoon pour benn chargement, da ngay bàyyi bu ma chargé chargement bi ba pare. Mu toppaat ma di ma woo ba Yàlla dogal Covid bi dugg si mars, fekk ma Dakar. Ñi daal di woote état d'urgence. Mu woowaat ma ne ma am naa chargement, bu la neexee ma envoyé la ko, su ma ñëwee après nga fay ma ko. Ñu waxtaan ba déggoo, chaque semaine mu di ma envoyé chargement, ma di ko jaay, di ko jox xaalisam. Ñu dem ba ci juin bi, moom OD moomu mu laaj ma xaalis, ne ma dafa gis fii ngooñ mu war a jënd, léegi naa ko envoyé xaalis bu doon 500 000. Bi ma waxee loolu, ma laaj benn chauffeur boo xam ne moo war a chargé ngooñ mi. Bi ma waxee loolu ne ma waa léegi dugalal ko, mën nga koo dugal ci sama kii, sama Wave, ma jox ko ko, man maa nekk seede bi ëllëg. Waaw, ndax am na ku ma fa yebal benn manœuvre boo xam ne yebal naa ko fa, dem na gis na ngooñ mi, ngooñ mi rafet na te it macha Allah, te kooku tamit ci dëggu rek la ko xamee. Te chauffeur bi comme yàgg na di ma indil ngooñ, ngooñ mu ma indi ci ay mu ma sawaay saate moo ma ko indi, ndax saate na ma plus de quatre chargements bu ci nekk 1 750 000. Léegi ci laa ko envoyé 200 000, laa ko njëkk envoyé ko 220 000, ci laa ko envoyé waat 500 000 francs. Après ci laa dajalewaat envoyé ko 95 000, ndax dañuy def luñ jaay rek dañ koy envoyé, ndax xaalis bi mënul daje. Ci laa ko envoyé le 14 juin, mu ne ma léegi oto bi chargé na, mi ngi ñëw. Ma ne ko kon baax na. Ci laa toog ba ci guddi gi ma woo ko, jotuma ko, ma xëyaat woo ko, mu ne ma woo naa chauffeur bi, mais nee na départ na, mi ngi ñëw. Ma ne ko jox ma numéro chauffeur bi. Après mu daal di am numéro bu ma jox, numéro bi ma jox mi ngi nii ci plainte bi, def naa ko ci. Bi ma joxee numéro boobu noonu, ma woo wax ji, mu ne ma yow yaa moom ngooñ mi jëm Kër Massar? Ma ne ko waaw. Mu ne ma saate naa ko, maa ngi ñëw. Ma toog 3 heures de temps, ma woo ko, mu ne ma maa ngi toll Koumpentoum. Ma toogaat 2 heures de temps woo ko, mu ne ma maa ngi toll Koungheul. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko dama bëgg nga wax ma dëgg, bu dee yaa saate sama ngooñ nga wax ma dëgg, bu dee saate woo sama ngooñ wax ma dëgg, parce que tamit boo ma waxul dëgg tamit lu ci mën di am tu es responsable. Bu boobaa it dinaa leen yóbbu ci yoon, dama lay porter plainte, doo ci génn. Mu ne ma comme noonu la demee, man bul ma woowati di ko jënd lu ngooñ, mais man kon bul ma woowati comme affaire porter plainte da ci am. Ma ne ko kon baax na. Ma woowaat OD moomu, mu ne ma chauffeur bi nee na da nga koo menacé, moo tax fi mu toll nii léegi moom seexut ak yow, léegi man lay waxal. Léegi woo naa ko, mi ngi toll Kaffrine. Ma xëyaat suba woowaat ko, mu ne mi ngi toll Mbour.
Mouhamed, oto bi yàgg na ci yoon bi. Waa ji commandé na ko ngooñ le 19 ba le 27. Oto bi jógee xaw ma Tamba. Est-ce que Dakar?
Le 19 ba le 27.
Waaw. Waa ji su dajee kii ko yoreel xaalis bi, dina damay ragal ni dinañ ko xalaas fii. Déet, mi ngi artu. Déglul.
Mu ne ma oto bi léegi mu yegg si Dakar. Ma xaaraat 2 jours, gisuma oto, dégguma oto. Ba le 27 juin laa dem Tamba. Imagine toi oto buy jógee Tamba le 14 juin ba le 27 juin, paano dara dalu la. Yàlla dogal ma porté ko plainte, yoon téye ko une semaine, ñu atte ñu, mu ne buñ ko mayee dans 2 mois mu liggéey fay ma sama xaalis. Ma ne tribunal, juge bi laaj ma, ma ne ko mën naa ko may 3 mois. Ñu may ko léegi ne ko le 7 octobre kon ngay ñëw fay ko. Yoon topp mi ngi lay topp 1 995 000 nga ko war a jox ndàmpaay. Mu ne d'accord.
Ñu ne kon donc le 6 août na ngeen fi ñëw. Mu ne d'accord. Pour si fekkee si juge bi daf ñoo waxoon pour ñu ñëw fa. Ma ñëw, bi ma àggee fekk ñëwul. Ma dem, ma wax juge bi, ne ma toogal xaar. Ma toog xaar xaar xaar, gisuma ko. Ci laa dem këram, ñu ne ma OD dem na, nee na dafa liggéey. Boobu ba nëgë ni ma ciy topp di ci topp ba benn jour ñu woo ma ne ma am nga audience. Ndax taxul ma bàyyi, à tout moment damay dem ci yoon di xool samay dossier fu mu toll. Ñu ne am ngeen audience. Bi ma àggee def audience bi ñëpp, après si leen ne ma OD léegi yoon tëj na ko 6 mois de prison, ba pare teg ko mandat d'arrêt. Boobu ba nëgë ni maa ngi ciy topp aussi. Mu ngi liggéey fu ne, maa ngi ko fay dégg, ndax am na ngooñ moo xam ne chargé na ko, chargé na ko ci, sol na ko ci dëkk fay seeni borom ba mu am un mois ba saa koy di yàq ngooñ moom noonu man lañ ko mujj jaayaat. Maa ngi koy dégg ci yeneen i dëkk nag. Te balaa may dem di gisee ak moom fenn, ma ne comme dem naa ci yoon boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla injustice laa gis man. Ma ne léegi dinaa ñëw fii ci RFM ci xalaas, may ñaan autorité yi ngir Yàlla rasul yi, ñi war a wax nañ wax, ñi war a jëf nañ jëf. Yoon dox sama diggante kii mu fay ma sama xaalis, ndax damaa ami projet te duma sàcc, duma ñaan, duma yelwaan. Sama doole ak sama xel laa fas yéene liggéeye ba am li ma war a am, ndax dama juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, te fas yéene tekki ci réew mi. Mais bu ma leen waxee dëgg, fii ma toll nii, billaahi, Sénégal bëggatuma fi dara, ndax genre escroquerie, abus de confiance yi. Ay nit a ngi fi bëgg dimbali doomu aadama, ñemewuñ ko ndax escroquerie, abus de confiance. Léegi nag bëgguma mukk ñi naan waroon naa def lii, waroon naa def laa. Porte naa plainte, jaar naa fa ma war a jaar. Bis bu Yàlla dogalee ñu gisante, barki Alxuraanul karim, dana jël sama bakkan wala ma jël bakkanam. Billahi wallahi wa taalaahi, ndax dama yor njaboot, mu yor njaboot, ak njabootam duñ nekk ca la leen teel condition yi baax, may nekk ca condition yi bon, sama njaboot di ca nekk, du ma ko def. Dama fas yéene liggéey ngir sama njaboot ëllëg, dama fas yéene liggéey ngir samp entreprise ëllëg. Te it bis buñ ko dencoon ak lu mu mën di tëdd te sama xaalis jotuma ci, bis bu génnee tamit, heure buñ jàkkaarlooyee du yomb. Li ma leen wax, barki Alxuraan, danaa ko def. Nañ ma jox sama xaalis.
Dégg nga paas.
Ndiaye.
Ndiaye, xam nga pareegul. Waa ji nag moom dafa waddal 4 millions boori Lonase Parcelle ba ci jamono ju métti jii.
Looy wax ni?
Bi mu ko waddalee, benn xale bu jigéen moo ko for. Taximan bi gis xale bu jigéen bi ko for. Bi ko waa ji annoncé fii ci rajo bi, benn taximan woo na ko téléphone. Ni ko heure sàngam benn xale bu jigéen for na xaalis bi. Ba ay nit ñëw ko, mu naan da ko yóbbu police ak yooyu noonu. Mais gis nañ ni yóbbuwu ko police. Xale bu jigéen bu xam naa da ko yóbbu ci ay parents am ak ñoom seen. Pour xale bu jigéen boobu su déggee lii may wax nii, na xam ne borom 4 millions yi ñëw na fii, ñëwaat fi pour def annonce bi.
Parents yi wala ay mbokkam.
Ay mbokkam.
Gisee 4 millions.
4 millions.
Voilà, dañu xam ne boromam mi ngi yëglu.
Mi ngi yëglu. Ñoom démb ci suba boromam ñëw na.
Taximan bi yónnee wu leen vidéo bi.
Taximan bi.
Waaw.
Xaw ma yónnee na.
Si yónnee na ma ko, après naa leen ko yónnee.
Waa vidéo.
Waaw.
Vidéo bu xale bi nekk.
Waaw. Bi ñu fa nekkee di wax ci détail yooyu noonu.
Voilà, c'est ça.
Yónnee na.
Donc xam nga loolu wóorul.
Waaw.
Donc 4 millions yi lekkuwul de.
Beneen bi stop mooy vidéo bi bu génnee sax.
Waaw.
Xale bu jigéen bi day feeñ.
Day feeñ.
Waaw.
Waaye vidéo bi bala ñu koy siiwal.
Waaw. Nañ bàyyi Waaw.
Dañu am info yu wér ci ne. Xale bu jigéen boobu la.
Voilà, nañ bàyyi diir rek. Su fekkee ñoom dégg nañ, nañ ñëw fii. Su fekkee ñi ngi xaalis bi, ñu indi ko, ñu woo waa ji. Ñu jël, su fekkee da leen ni dàmp, mu dàmp leen.
Voilà.
Njaay.
Comme yaa ngi doon wax ci ku réer le, kii nee na.
Waaw.
Dafa réeral ay pièces su otoom. Oto taxi ba, ay pièces yi taxi am DK 48 56 Y. DK 48 56 Y. Carte grise la, licence taxi ci turu Mamadou Guèye Sow. Ak permis bu chauffeur bi nga xamante ne ji moo yoroon taxi bi. Bamba Sall, Baba Sall la tudd. Permis bi ci turu Baba Sall, lépp ñoo booloo réer. Ku ko gis nga indil ñu ko fii. Bu ko defee ñu neexal.
Jaajëf Njaay.
Ban.
Sa waa ji dégg.
Balaa ngay continuer. Waa ji maanaam wax dafa war a leer.
Waaw.
Ki muy wax, Ousseynou Dieye la tudd.
Ousseynou Dieye.
Waa ji daaw ñëw na fi. Ba ñu enregistré woon ko ba contacté Ousseynou Dieye boobu.
Waaw.
Mu ne woon nañ ko may, bu ñu ko teg dina ko fay. Un an après, waa ji jaar na fu nekk, sottiwul. Bi mu ñëwaatee encore, waa ji dafa mujjee changé numéro pour di daw kaa bi.
Sa fa sës de.
Numéro ba mu changé.
Waaw.
Woote waat nañ waa ji. Mu décroché, ñu présenté, mu coupé. Boobu ba tey ku ko wóoru jël, moom Ousseynou Dieye.
Dégg nga, waa ji parewul de, te du Ousseynou rek a ko yoreel xaalis. Njaay, nit ñi Sénégal dañoo war bare bàyyi seetaan bi. Njaay, yàgg naa la ko wax fii ci plateau bi, da ngay gis passe partout di ma pes. Nga naan au lieu que nga ne bàyyi passe partout, bàyyil ki ngay pes, bàyyil ki ngay tooñ. Bàyyi ki ngay tooñ, nga nekk fa di wax, di ko wax, di ko di seetaan, di ree. Passe partout di ma pes, ngay ree di xaqataay. Ma wëlbatiku pes passe partout, nga ne ma lu tax ngay pes passe partout. Loolu am ci réew mi. Maanaam dañuy seetaan nit kuy tooñ. Nit ka ñuy nit ka di tooñ, di tooñ, di tooñ ba nga xam ne ka ñuy tooñ wëlbatiku nu fayu. Nit ñi wëlbatiku naan ko lu tax ngay fayu.
Waroo fayu, waroo koo topp.
Déglul.
Déet, xaaral, dañ koy teg.
Waaw.
Ban waxtu wi sës na de.
Ah.
Est-ce que doo ko denc ba suba?
Am na ku ñuy wax Imam Anne, moom itam agence immobilier la yore woon te dugal Kër Massar. Boobu ba nëga ni encaissé sama 3 mois d'avance, ma di ko topp. Def naa ko piège bu ne, xaar koñ naa ko fu ne, parce que xaw ma këram te dafa tuxu, dafa tëj agence ba. Koñ naa ko ci mbedd këram bu ñu ma tette fa la dëkk fu ne, te bu ma ko gisee moom xam na ne du yomb, ndax def naa li ma war def ci wàllu tribunal, dem naa ci gendarmerie, dem naa tribunal, fu ne dem naa fa. Dañ ma wax kii ku bëri plainte la fii, comme dafay bëri plainte, mënuñ koo lijjanti nag. Man bu ñu jàkkaarloo moom xam naa ne du yomb. Ma lay wax Ndoye Bane, seq naa fekk tamit ku ñuy wax Pape Gueye, ñu naan ko Mor Gueye. Am na lu mu la wax ne la defoon naa ko ko. Nee na am na lu ma ko defoon, mooy ki mu nga xamante ni dama ko jëloon pour ñu ànd liggéey di seedoo, mu ja ñu liggéey ci wàllu xaal. Nee na mu wax la ne xaal ja dafa perte te waxul dëgg. Bu ma jëndoon jox ko muy jaay, mu lekk xaalis bi. Dem naa ba nga xam am naa fu ñu jaar, ma teg ko lu métti. De nañ dem nag bis buñ jàkkaarloo man ak ñoom ñii Ndoy, sama alal ji, sama bakkan bi laa ci teg, waaye seen bakkan laa ci njëkk a teg ñoom. Ndaw laa di liggéey, ñaanuma, saraxuwuma, sama doole laa am ak sama xel. Nit da ngay gëm sa bopp, liggéey te xam ne fii loo fi liggéey am ko, mais triande, sàcc, fen, tappale mayul kenn. Jeunes yi nañ génn dem ci àll bi, dem bay suuf si, loo ko jox mu delloo la ko, ak yeneen ak yeneen. Nit da ngay gëm sa bopp. Man loolu laa gëm Ndoye. Caaxaan ak tappale yii fii ak ñu ngi koy def, réew mi du avancé. Te xam ne ñu bëgg a liggéey ba ñu ngi ci, mais dañ leen mayul fu ñu liggéeyee. Dimbali leen ma ngir Yàlla balaa dara xew. Moom mii muy oodee, fu mu ko gis du yomb. Imaam jor agent immobilier, xam na boppam ca Kër Massar te dafa daw. Bu ma ko gisee du yomb. Ku ñuy wax Ibrahima Bari Kédougou, moom itam rusoon naa ko trop ngir màggaayam, mais nag amatuma lu may rus ci magam.
Gis nga ko.
Waa ji moom alalam ji daa lewul ba ku jóg dóor dem.
Non.
Wala mbaax gu ëpp la, wala nit ñi ñoo Ñoo gëmatul dara.
Njaay. Njaay. Njaay, ñii ñëw ci rajo bi ba ñi ñuy dóor te ñëwuñu ci rajo bi ba ñoo ëpp de. Sénégal dañoo mën a jàppale kuy tooñ. Dañuy fekk nit kuy tooñ, yàgg naa la ko wax ay at ngi ma la koy wax. Sénégal da ngay tooñ ba pare am ay supporters, te loolu day indi frustration. Kii nii mi ngi artu. Ëllëg Yàlla tere, Yàlla tere, Yàlla bu mu am bis bu daje ka ko yoreel, ñu xeex maar day taali, musiba am ca, ñu ni ko waroon a def lii. Te mi ngi artu, dem na tribunal, dem na fa mu war a dem, ci rajo bi la mujjee.
Mais xam nga réew aussi ban.
Waaw.
Day dox ci yoon.
Waaw, kon kay nañ régler problème.
Kay, mais bu mu fayu, bu mu dóor, bu mu xeex, bu mu rey.
Ah, en tout cas
Parce que lu mu ci mën di doon, lu mu ci doon dabu dootu ko jaral. Bu fekkee alal lay yóotu ba tax mu def musiba, ñu naan ko tey lañ koy jugé, taxawal fii ak décliner votre identité.
Waaw.
Dootu ko jaral.
Kon nañ régler lii.
Waaye nag Ndiaye, yenn saa yi tamit yoon boobu.
Nañ ko régler.
Déet, mais ñi ko fi def ñëpp dañu koy rëcc.
Waaw, d'accord.
Wax la benn affaire passe-partout.
Mais nañ ko Waaw.
Koo gis ci kaso ba, ñu ne lu ko fa dugal, ñu ne daa fajal boppam.
Waaw. Waaw.
Lam lay wax mooy bu démb doon tey.
Kon fajkat yi nañ faj.
Xam nga fa la problème bi nekk kii ban.
Fajkat yi nañ faj.
Xam nga problème bi nekk.
Nañ faj de, kii dafa sës de.
Bu ñu demee ba Sénégal, ku la tooñ.
Waaw.
Nga ne ko maa ngi dem ci yoon, mun la demal, du mujj fenn.
Du mujj fenn.
Fa la Commencé.
Rajo yi lañ gën a ragal. Rajo lañ gën a nee naa la nag, réew moo xam ne da ngay tooñ ami supporter, fii la laa ko gis.
Nga jubilé rek.